Ndax ñun dañ ne te li ñu constaté, ñëpp ko constaté. Danoo constaté, Abdou, bañ koy wax fekkee woo ko, dañu constaté ne jamono yi ba mu sell mi nekkee ci opposition bi, presse am, journaliste am yi, journaliste projet yi doon wër ci Jakarta yi, yëg ci Jakarta yi.
Waaw kay.
Ah.
Man maa fekke de.
Moo tax ma ne la tey fii yow gis nga booy wax. Dama lay introduire. Lamine armée leen ngeen daggal ma intégral li Lamine li Abdou Nguer bu ngeen pare ngeen dagg-daggee ko, ndax man journaliste couché laa.
Ay sax du bëggul jàmm.
Bëgguma jàmm, waruma jàmm, jàmm waxuma ci dara. Man journaliste couché laa boo xam ne sama digg lal laay toog féetewoo xambtaal. Waaye yow ak Abou Diallo ci terrain bi ngeen di nekk, mais yow mi inspecteur nga, yow inspecteur de police nga. Moo tax damay contextualiser. Wax naa ne sama micro bii.
Moom si foog ñu sponsoriser ko, mu ubbi maison de la justice.
Kii waa kii foog ñu yow foog ñu def ko.
Maison de la justice.
Non, c'est important parce que.
Dama ciy wax ak kii sans frontière.
Non, Abdou, gis nga kii.
Justice sans frontière.
Gis nga, voilà, justice.
Maître Amath Thiam, ñu xool.
Ban sama waay la nag.
Yow it nga am justice.
Merci, merci.
Parce que yow justice communautaire ngay def.
Moom lay def te gis nga Abdou Diallo.
Benn professeur mu leen ciy defal ay kii.
Man ma yor communication.
Yow nga gérer Man ma indi
communication yi. Voilà, correction ne man ma yor Man ma yor wax bi.
Mën naa corriger texte yi.
Kaay, Maître Amath Thiam jël procédure yi.
Man ma yor wax ji, voilà. Léegi nag no mbokk yi, ndax tey jii li tax Abdou Nguer, non, non, non.
Ubbi ci plateau yi.
Non, Mais xam nga tax maa xalaa.
Damay teel a yeewu. Damay teel a yeewu.
Maa xalaa.
Wàññi sa palaat di nelaw.
Voilà. Te xeer bi, non, gis nga, c'est lu ma la wax rek, Abou Diallo.
Man du ma liggéey guddi, moo tax damay nelaw.
Waaw, non, dama ne Abou Diallo, Abdou Nguer mi ngi doog a toog ci plateau.
Non, noonu la.
Moom xam nga rendu, xam nga xamagu ko. Bu ci kanamee dina xam ne mi ngi doog a toog ci plateau.
Foog ñu jàpp.
Waaw, ndax Abdou mii day doog a doo tout tànk la te mbir mi dafa ñëw, waaye dina am fo fu mu tolloo sélection naturelle lay doon. Tey ñi may fàttali nag ñi ñuy seetaan ne bu leen fàttee la jeeg bi annoncé woon lundi, résolution 2025 de Public SNTV. Ñu ngi gis tous les moutons, le procureur de Public SNTV mi ngi dox.
Procureur.
Yéen a ngi koy seetlu.
Boo yaa ngi koy laaj.
Waaw, procureur bi ngi dox. Bi ngeen xoolee ñi ngeen signalé ñëpp, gisatoo leen. Nee na maison bi maison la boo xam ne ñun woowuñu benn mouton. Ku bëggul dégg Aïssatou Diop Fall, dama nga dem sans limite.
Tàllalal.
Tàllalal. Ku bëgg dégg, ku bëggul déglu Jibi Ndiaye, Tàllalal.
Tàllalal.
Ku bëggul dégg Abou Diallo, tàllalal. Ku bëggul dégg Abdou Nguer, tàllalal.
Ñun dañ ko bañ ba duñu wax sax partagé leen.
Ñun neew ñu partagé leen, neew ñu may leen ñu ay cœur, neew ñu like leen.
Non.
Wax dëgg fa Yàlla, ñun woowuñu kenn. Suñu kër lañu ne di waxtaan entre nous. Suñu waxtaan entre nous bii nag, ñun ñoo baax rek ubbi caméra, boole ci caméra bi, partagé.
Merci beaucoup.
Ñun ñoo partagé suñu bopp. Ñun neew ñu kenn partagé, ñun ñoo partagé suñu bopp. Waaye ñun ñu am suñu baax, am suñu yéwén ba ubbi suñu waxtaan biir néeg, toog nii, gis nga ñu naan suñuy café, naan suñuy ndox. Temps yi damaa pauvre sax, sinon ay gerte caaf yëpp da ciy am. Temps yi dama pauvre, mais ba samay jamono gerte caaf day toog ay sale ñu jàq ni sàq mi. Sama yaay moo ma ne bàyyi di sàq mi nag, kenn dina la fotloo en direct. Moo tax ma arrêté sàq mi, les sàq mi et les naan. Su may naan damay caméra day pousse ndax damaa bëri noonu. Kon nag vous les moutons, ñun woowuñu kenn. Suñu kër la ñu toog di waxtaan suñu bopp. Wax dëgg fa Yàlla, ku ñëw kër jaambur nag ñuy waxtaan, nee naa damay rappeler kër gi damuy bañ. Public SN TV suñu kër gi day tere kuy toog ci commentaire yi di promotion émission jàmbur. Suñu émission la ñuy lañuy promouvoir. Ku mënul wax ci Public SN TV, tàllalal. Boo tàllalul, ñun am na nu fulla ak fayda, dañ lay tàllal. Tàllal. Ku fi toog naan Aïssatou Diop Fall noppil ak Abdou Nguer noppil ak nii noppil.
Di organiser.
Di organiser émission kër jàmbur.
Vraiment.
Nga bëgg ko organiser te dañ yow dañ laa invité dong. Boo tàllalu ñoo lay tàllal. Fii daal ku fi bëgg a toog yarul, réglé, maye pat ak silence. Looy wax, wax ko ci jëm na jëm ci biir émission bi, na jëm ci déglu luñ fiy wax. Na lu ñuy wax fii du ngeen ko dégg ci beneen télé Sénégal.
Déedéet.
Amul. Amul beneen télé Sénégal bu ngeen koy dégg. Ñun waxuñu, ñun réew mi la ñuy waxal, borom xel yi la ñuy waxal. Waxuñu ak benn dof, waxuñu ak benn manquant, waxuñu ak benn kenn ku wayadi, waxuñu ak benn xaj, waxuñu ak benn mouton, waxuñu ak benn bëy, waxuñu ak benn ginaar, waxuñu ak borom xelu jën yi. Ñun Min daa fun ñi Yàlla barkeel la ñuy waxal. Ku Yàlla barkeelu nag amoo liggéeyu ndey. Boo juuxee commentaire Public SN TV ñu def la ni ñuy def mbalit. Ak teeñ ak matt. Ne la coppeet, ne la pëy. Ñun utuñu vue. Suñu yoon nekku si.
Nafi Diallo loolu doon def.
Ah.
Benn jour jamono yi doog a ñëw. Muy wax ak benn xaritam, mu dugg fa, mu ne: "Attends, je prends le kii là, y a un cafard." Nafi sama benn copain, loolu du ma fàtte bu.
Te am na Te man fii dama mais Mais tu sais, man yow gis nga sama ànd bee.
Attends, je dégage le cafard là. Nafi maa ngi koy nuyu, namm naa ko.
Mais Abu, gisoo sama ànd bee, yéen gis nga sama ànd bi.
Waaw.
Cuuraay dëmm laa yor.
Moo fi yegsee lool.
Ah, cuuraay dëmm, j'ai des cuuraay de dëmm ici.
Keroog Thierno Sall loolu ko
Ah.
Nan la tuddee ci sax? Am na tur.
Ma ne cuuraay dëmm la laa cuuraay.
Non, am na tur, am na tur.
Ma ne cuuraay dëmm, ma ne cuuraay dëmm laa yor carrément.
Man sa maam daan na ma wax tur bi.
Ah, ma ne cuuraay dëmm laa yor fii Public SN TV.
Cuuraay dëmm mooy bu am xet bu fort bi.
Man moom laa yor fii.
Waxoon na ma tur bi waaye. Cuuraay
fii gis nga jibi, cuuraay dëmm bi ma yor fii.
Waaye fàtte naa ko.
Xoolal.
Sall daa dugg rek ne mais ànd bi.
Ay, déggoo ma, nee naa cuuraay dëmm cuuraay. Xoolal fii, dëmm bu juux ci biir Public SN TV, booy génn kenn du la dàq, yaay demal sa bopp. Dëmm bu dugg ci biir commentaire yi ñoo lay buux ci biti. Moo tax ma ni ku ñëw ci commentaire yi, mouton bu mbubboo deru xaw ma lan, deru bëy, ñëw di jéem a leem-leemal, ñun dañ la débusqué, buux la ci biti. Damay rappeler rek ñiy doog a dugg li kër gi di bañ. Kër gi daal focus ak maintien ci Public SN TV ci li ñuy wax. Bu kenn focus ci suñu jëmm ji, ku ci bëgg focus ci suñu jëmm ji nag ñu buux la. Dem leen sans limite ngeen seetaan, mooy seen kër, ngeen lekk ngooñ foofu. Ñun yoruñu ay ngooñ bu ñu jox benn mouton. Ku fi nekk nag toog ci commentaire yi bëgg nag bëgg a commentaire, xamal la ngay wax, régler sa pecc, yamale ko ci Baara Mbay bu diip nag bu am dégg ak dal. Pikin laa dëkk fii, wundu du fi naanee ñeex. Régler rek rang bi jub. Ku fi dugg di def ay yëfi dof, ñu buux la ci biti. Fii di Juutal TV, fii ADF TV la. Mbaa leer na ku ngeen fi dégg rek. Moo tax maa ngi gërëm bu baax 365 TV. Yéen ñi nga xam ne ci kër gi ngeen bokk, ñu xàmmee leen 365 TV.